لي على فختي نحما مجره أتاب رسول الله إني خديم محبا لكم في الله والله يبلغ.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diwaanu Diourbel. Ci ndigalul Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid ca Touba, yàlla na fi yàgg te wér. Njabootug Serigne Mor Hafsa Lo ci njiital Serigne Baye Saliou Lo, xalifa Serigne Mor Hafsa Lo ci diwaanu Diourbel, ak mboolem taalibe yi, ñu àndandoo di leen fàttali lu ngeen fàttewul, muy bisub lislaam, bisub jàmbaar ja Serigne Mor Hafsa Lo, taalibeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ba ngërëm yu bari daje woon ci moom. Gërëm ko feeñu Serigne Mouhamadou Amine Bara Mbacké, dellu woor ko gànnaar, dolli koy ngërëm. Bis boobu nag moom la Serigne Saliou Lo, xalifa Serigne Mor Hafsa Lo, jàpp, àndandoo ko ak taalibe yi ak bokk yi ak waa daayira bi Daayira Xidma li Nabii Rahma ak mboolem waa diwaanu Diourbel, di leen ci woo. Muy am kañ? 6 janvier 2022, yemoo ñetti fan maamu koor, muy bis bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi doole ay ngërëm ca gànnaar. Bokk yi, programme bu ñu xëyee jàng alquran, ñaanal ci réew mi, ñaanal ci Serigne Saliou Lo mu yàgg fi te wér, waaye ñaan tamit Serigne Mor Hafsa Lo, borom ngërëm ya, borom tayabta qalbi taaballahu kullaka. Bu ñu julee tisbaar, sëriñ bi dana génn ci mbaar mi, saafonte ak bokk yi, joxlante ak ñoom ay kaddu. Bu ñu demee ba jul tàkkusaan nag, Serigne Gana Messere mooy def jotaay ba. Bu ñu noppee toftal ca li nga xam ne mooy cérémonie officielle ba. Bu ñu demee ba guddi nag, ginnaaw gee, Serigne Moustapha Seck bu Thiès boobu ngeen dégg mooy fanaane guddi ga. Bokk yi, xarit yi, am na jàmm yi, wëlëre yi, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, bés baa ngi noonu di am kañ? Ma fàttali la ko, 6 janvier 2022, yemoo ñetti fan maamu koor, te looyeen kër Serigne Mor Hafsa Lo. Jabootu Serigne Mor Hafsa Lo ci njiital Serigne Baye Saliou Lo, àndandoo ak waa daayira bi ak bokk yee, xarit, wëlëre yi, ñooy àndandoo di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يصلي بتسليم عليكم بآلكم وأصحابكم باغ أباني.
يا من يجيئني دواما خيره.